Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wasaare. Nee naa leen nag Wasaare nii lay demee saa su nekk, actualité bu am rek daal ñu daal di jug sol suñuy dàll daal di ci waxtaan ak askan bi. Tey nag, comme ni ñu koy daan defee saa su nekk, dañoo dalal suñu ndaanaan du muy suñu xarit, muy Ibou Laye. Ñu fekk sa fii Soumbédioune, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité Sénégal jamono yi ñu toll nii. Ibou Laye, nuyu naa la.
Yaay booy, maa ngi lay fay, di la caare, di la bëggee, naka jàmm ji? Waaw, di caare ñëpp, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci jàmm.
Maa ngi si jàmm, waaw.
Te comme ni ñu koy defee saa su nekk, tey nag ñu dalal la ci suñu émission, ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy def, Wasaare.
Waaw, maa ngi leen di caare yéen ñi waa émission Wasaare, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee, ku si nekk sa sant, di leen déglu, di leen teewlu, barke maam Cheikh Fall.
Tey ñu fas yéene waxtaane actualité Sénégal. Dañu koy dooree rek ci li nga xamante ne ni temps yi moo lembe jamono ji, lembe internet bi, muy mbiru Léna Gueye. Naka nga ko gisee?
Mbirum Leena, man maa ngi tudd di jégalu. Ama Sénégal léegi dafa neex neex goo xam ne maanaam doomu xaraam bu jógee fee rek ñëw ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñun suñ askan la ñeneen ñi commencé jaay, parce que jaay bi mooy lan? Ndax lan? Xaalis. Bu ñu doon xam théâtre kat dëgg, ñuy jouer théâtre démb, ñu koy mel ni ay Ibulaay Maxaru Jëfe, ñooñ dañuy jouer théâtre di yee askan bi. Waaye léegi génération bu bees bi ñëw si di jouer théâtre, ñooñu formation yi dafa bëri ci seen, ci ñoom, ci seen biir. Pour ñu nekk caga wa nekk góor jigéen dafay yomba, parce que lépp ndax xaalis moo waral. Man la sumaay, maanaam ku mel ni yaay booy boobu di wane lan lay wane noonu, lu muy wane noonu, gis ngeen ko, ñëpp gis nañ ko ñun. Kon état bi lan mooy seen njëriñ ñoom? Soo waxee ñu ne la corona nii, lu ñu war a njëkk a dimbali peuple yi moom mooy xoolal doomu xaram boobu noonu di wane awram, awra jigéen bu ñu koy dem bay wane def taatu ne la def pour lan? Pour siiw la wala lan? Nañu waxante loo xam ne mooy dëgg fii, Yàlla dëgg la bëgg. Buñ demee bu wane silib, génnee silib, génnee lépp, lan moo si des? Lu des gis nga lépp. Nañu waxante loo xam ne en tant que jigéen ñun ñuy sénégalais, nekk ay jullit, nekk jullit, ñu dem ba léegi ñun suñu diine léegi man la sumaay léegi dañ nguur gi day taxaw benn place, loolu du si wax. Dama la poser question. Kon ñoom nguur gi boo gisee nii tamit, ñoom ñu ngi si ginnaaw lii. Bu ñu waxul nii si yaay booy bi, li ma gis nii man la sumaay ni mu taxaw ne mi ngi yàq suñu askan ñun sénégalais yi. Ku ko jàppee danaan ñun Sénégal noonu la ñuy jàppee ay caga, ay doomu xaram la ñuy jàppee. Ndax lan? Lii rafet na? Yow jigéen nga isee, yow lii nga gis nii rafet na? Dama la poser question. Am rafetul? Suñ askan lay yàq quoi, ñun sénégalais yi. Te genre yaay booy nii man la sumaay, nguur gi bu si jugul, man la sumaay, ah la potax de.
Est-ce que tamit xalaatoo ne tey moom rôle la rek bu ñu ko jox, mais moom nekkul mbonam moo tax mu def ko?
Non, dafa bon. Loolu ko bon nga koy def. Loolu du ay rôle de. Soxna si, yow rôle di nga taxaw, di nga gis xal fee, ñu ne la ñu dugal la si xal bi. Loolu rôle la? Nga nekk jullit, di nekk Sénégalais lambda, nekk jullit, di julli, di teg sa bët di julli, ñu wane la sa bopp nga ne rôle. Yow loolu ku la ko def loo, yow di nga ko d'accord? Non, bu ma ne la ay rôle loolu af du moom mooy doomu xaraam moom ci wàllu boobu, moom mi joué rôle boobu doomu xaraam la. Waxuma ñi ko joué, ñi ko joué la, ñoom seen xaalis lañu yor rek, yor seen flan, lu ñu def baax na, lu ñu deful baax na, ñoom nuñ ko sentiree rek noonu lañ koy dundee. Waaye moom gel bi moom doomu xaraam la. Dégg nga wax jooju, Fall Ndiaga? Waaw.
D'accord. Est-ce que tey tamit mag ñi, maanaam mag ñi nga xamante ne ni ñu ngi nekk ci aar bi, ñu ngi waxtaan ak ndaw yi pour duñu def yenn, bu duñu sañ a def yenn yi?
Non, mag ñi dañuy wax ba naaw, waaye génération bi ñoom lu ñu jógtee la, ñoom ñooy seen magu bopp. Génération bi ñoom ñooy seen magu bopp, parce que li leen koy dugaloo xaalis. Formation yi ñoo dugg seen biir déggoo, di leen def góor jigéen, di leen def ay caga. Far force da nga koy def affaire yi ngay gis ni yaay booy mu def affaire caga la. Boo ko mënoo ko génne, lan mooy lan? Génnee soutien. Luy soutien? Soutien fu muy nekk mooy ngay muur. Boo génnee soutien nga sol silip, silip mooy dindi sa silip. Waaw, boo sindee sa silip, lu ciy des? Lu Ana Ndiaye rek nga ci des de. Ana Ndiaye góor jàkkaarloog nii, loolu ay noonu. Soxna si, nañu waxante dëggoo bu ñu yab Sénégalais yi quoi. Te genre affaire yi ngay ñun ñu ngi def affaire yoo xam ne ñu ñuy tuutal suñu der ñun Sénégalais yi quoi. Mooy affaire doomu xaraam yi ñu ngi bàyyi, ñu naan ay open gi awra ñëpp di feeñ ci biti, ñu naan ay ki ko fay, ki ko fay lan? Ki ko fay xaalisam la yor. Soxna si, nañu waxante loo xam ne dëggal. Ku la fayee yow defal lii, yow yaa ko def, parce que yow mi ko def, yow yaa sa doomu xaraam moo tax nga def ko. Noonu la demee.
D'accord. Tey bu fekkoon am nga conseil boo koy jox moom Léna Gueye en tant que frère, ban conseil lay doon?
Non, kooku du ma frente ak moom, du ma frente ak moom.
Mais tamit xëy na njuumte mënul ñàkk.
Non, jumte mënul def affaire doomu xaraam bi mu def, def ko fësal ko fépp ba ñëpp gis ko. Kooku du ma frente ak moom, di ko dama ne ko na xool boppam moom.
Moom xam nga genre gi mooy lan? Xam nañu war a jekkal mooy ñi la ñu war a gas ñuy dund ñu suul leen direct direct, amul intermédiaire, parce que suñu askan la ñuy yàq. Ñun xamuñu lii mooy lan. Ay taatu nee ne kii silip ay nii pour lan noonu jële sa awra bi di ko wane. Kon doomu xaraam ñun ñu duñu ay nasaraan te dukkul nasaraan bi ñu bëgg indi suñu gaal seen bi mënul nekk. Dañuy sonn rek. Ay góor jigéen ñi ngay dégg ay yi façon yi moo ko fii ni benn mafia la boo xam ne man la sumaay mi ngi ci biir, kenn mënu ne seen xaalis lañu yor. Noonu la demee nag. Waaw, noonu lañ koy dundee nag. Doomu xaraam yi duñu mës a changé, doomu xaraam la ñuy nekk ba dee. Dund doomu xaraam dañuy dund ba dee, duñu mës a changé, kenn mënu leen sax. Soxna si nga baal ma ne kooku amul lu may waxante moom, du ma ferenteeg doomu xaraam. Man Fall Ndiaga, nga baal ma waaw.
Comme si actualité la ñuy wax, dañuy wax ci li nga xamante ne tamit moo téye sénégalais yi fu ñu nekk ni muy corona bi, troisième vague bi nga xamante ne nii mu ngi dugg si biir réew yi. Yow naka nga ko gisee?
Troisième vague bu dugg see, suñu président mooy première heure troisième vague ñëw fii, parce que Macky Sall moom moo wër dëkk bi yëpp di meeting. Est-ce que dëgg wax jooju nañu waxante dëgg? Ah, troisième vague feebar day ñëw, même bu ñëwoon sax noonu mën na ko tax mu sarale, parce que dëgg wax ji moo wër dëkk bi yëpp mi ko meeting di lan politique, di war fii, di war fii, di war fii. Léegi troisième vague, luy troisième vague? Man de troisième vague yëguma ko. Man Ibrahima yëguma ay troisième vague ak ay première vague. Waaw, loolu moom bu ko sax xalaat. Touba damay màggal Bawol te ñëpp dañuy dem Bawol. Loolu ay troisième vague, chaque élection affaire avental buy ñëw rek, man lu ma gën a métti, màggal Touba buy waaj a ñëw rek, il faut ñu kam lu ñu créé, parce que ñun ay jullit lañu. Dégg nga, naa dem Touba, corona dee fa, ñu suul ma fa. Fall Ndiaga yaram dañuy ba màggal yi.
Jàpp nga ne daal troisième vague bi lu am la wala lu amul?
Waaye man góomay première vague dafa mës a am. Non, man gisuma première vague, gisuma deuxième, gisuma, yéeguma troisième vague. Man yi ngay wax noonu soxna si, man Sénégal fii ma wax dëgg ma, man damay dem Touba te ñëpp dañuy màggali. Chaque élection bu waaj, chaque affaire bu waaj a ñëw rek, feebar bi nit ñi mi ngi fi. Waaw, affaire bi feebar bi ngi fi, dëgg la, feebar bi ngi fi, waaye li fi indi feebar bi nañu waxante dëgg. Macky Sall moom mooy dëkk bi première ne un ne dëkk bi dafa am feebar ba ñëpp war nii ne gars yi jotee nañu bàyyi jotaay yi, na ñëpp bàyyi jotaay yi ak bukaay jotaay. Feebar bi jógee ko fii sax mu commencé war dëkk bi yëpp jotaay jotaay. Soxna si wax nañu wax si loolu, jotaay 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 fu nekk pour dem na fa nit yu bëri yooyu noonu. Xoolal li ma la wax yaay booy, kon bu ñu sonoon tamit quoi, ku dee na nga war a dee. Oui, noonu la demee ah oui.
Su ma déggee ci say biir yi wax, da nga mel ni que dama dégg ne nga ne bu màggal Tuuba rek di waaj ci la ñuy indi li ñuy indi naan feebar dafa am.
Création chaque heure ak seen ni ñuy doxee seen jobin, parce que ñun dama ne soxna naa dem Touba dee, dëgg wax ji de, naa dem Touba, dañuy dem Touba dee, dëgg wax ji de. Ñun xamul luy corona. Qu'est-ce que ça veut dire corona? Man nan sëñ bi moo nu gënal luy corona. Sëñ Bamba Seera Faal moo nu doyloo fii, la nu doyloo fii ak fuñ jëm. Nan dem corona de saa yu dëggoo li ma lay wax de. Yaay booy nga baal ma tamit quoi, yaay ñii ne ma baal. Macky bu muy wër, il se sóor na troisième vague. Dama la posé question, bu muy wër di meeting, il se sóor na troisième vague, sóoru ko en tant que président yor réew mi, jiite réew mi, wër dëkk bi yëpp, il se sóor na troisième vague, sóoru ko moom. Léegi màggal Touba jot rek ñu naan nii troisième vague, ñun ñu màggal yi.
Waaw, mën ngeen a màggali tey, mais ngeen respecté mesure barrière te ngeen takk masque aussi.
Ñun si respecté lañ dëkk, góor yàlla yi ak yaay faal yeeg ñëpp, ñun suñu règlement soo ko déggee maanaam ñun suñu ñooy première. Ñun moom wax dëgg fa yàlla moom Fall Ndiaga yàlla, ñun règlement dañ koy wéyee, waaye ñoom nañu bàyyi seen nax mbaay ñu nekkee, dëgg wax ji, parce que léegi mu xaji sax ñu commencé comprendre, dëgg wax ji, naxe mbaay bi mu bëri ci gaal seen bi te noonu sonn Fall nanu sonn dëkk bi, gars yi lekk ñu naanuñu, ñi am xaalis ay am xaalis, dëgg wax ji, ñoom seen groupe seen clan la, ñi am ay am, ñi ñàkk di ñàkk. Waaye léegi loolu ba kañ? Coronavirus bi passé ñu lay fere naa corona, kër yi da nga gis kër yi lekk ceeb dafay bëri, ñeneen ñi boo kii ñu jàpp la teg dóor ay pour lan ay nan bàyyi noote gi ñu nekkal ci dëkk bi lañ wax à part ay corona. Soxna si am na lu ëpp feebar bu gën a garaaw corona te ñoom ñu ngi koy def. Nooteel bi ñuy def ni dëkk moo gën a metti corona te nguur gee koy def première ci moom. Booy jàngal sangu, yow da ngay njëkk a sangoo, da ngay njëkk a set ba pare doo koy mën a jàngal ñeneen ñi set. Waaye yow setoo ba pare bëgg a jàngal ñi di set, loolu ban diina la soxna si?
Tey damay des ak moom ci actualité. Ibou sama xarit bi, yaramam daa tàng de, sa yaram daa mel ni dafa tàng. Ñu ngi comme ñu ngeen a ngi fii Soumbédioune, ñu gis ne màggal bi bu jàllee daa mel ni tam xarit la ñu ciy teg, te tam xarit jour boobu la Kounkandé war a xaj géej gi. Ñëw nañ nag fekk ngay defal sa cour gi leen nga koy doy.
Oui, maa ngi tub ti jigi di siyaare Sénégalais yëpp, di leen woo, waaw, di leen ne ku mën jël sa sac nga préparé ut def ci gerte gi ñuy lekk, Ak mango da ciy baax ak ndox. Xam nga dina tàngal tàngal jinjeer yooyu day baax ci géej, parce que ku nee na day xar juróom-ñaari yoon la koy xar. Pour ñeneen ñi war a dem Espagne, ñi war a dem ni, waaye bu xarul cour bi dama ko préparé spécial. Ki ko war a liggéey moom daanaka dafa xaw a génn génn bu ndaw yooyu moo war a préparé cour bee ngi. Ku cour bi dañ ko war a teeru teral ko mu xam ni maanaam yegsi na ëttu rek Daaru Mbay am na borom. Xam nga foo gis dafa am borom. Waaw, xam nga ku dama koy cour bee ngi moom la ñuy waaj yettal pour cour Kanté laa ko tuddee, cour Kanté. Moom cour déggoo la xam moom cour Kanté la tudd, Kounkandé la tudd moom, waaye cour gi dama ko tuddee cour Kanté. Waaw, bu xarul ma xar.
Moo tax ngeen taamu kuur gi ci pere ci teeru bi ngeen nar a teeru Kounkandé, lan moo?
Waaw, teeru bi kon dem ko ne ko dem koy teeru teral ko, parce que mag ñi nee na ma bañ a yàq ambiance bi, naa ko bàyyi mu ñëw ma teeru ko teral ko. Su ma ko teeroo teral ko bàyyi ko mu xar. Waaw, te moom bu xarul moom mag ñi nee na ma ah ma ne leen bu xarul rek ma xar, te moom man moom sama xar xam nga ko, ma tele la sax mënu ma yegg fi ma war a xar carrément, xam nga yaa ma gën a xam, waaye moom bu xarul moom man Baye Fall bi dinaa xar. Waaw, message boobu laa la wax.
Tey bu fekkee Kounkandé xam nga instant bi wax na te bu waxee ñu si mel ni yeneen sëriñ yi mën nañu ko xeex ba mën du mën a xar, wala yéen lébu yi nga xamante ne ni yéen si seen jëm bopp xam ngeen dara, est-ce que tu ngeen mën ngeen koo jàpp ba mu bañ a mën a xar géej gi?
Non, maa ngi tub tu jégalu pa lébu yi. Non, lébu yi dañu seet dañuy waaw, lébu yi ñoom ñoo bëgg a teeru Kounkandé mu xar. Instant lébu yi ñoo konte Kounkandé ñëw mu xar. Xar bi dañuy bëgg parce que Sénégal àdduna bi yëpp xam coronavirus ngay wax. Xar boobu noonu moom mooy loolu la coronavirus la pour l'instant, loolu la feebar la. Ku nan la xar parce que dëkk bi yëpp war nañu ñëw. Préfet li mu wax dégg naa ko, dinaa ko teeru, dinaa ko teral, waaye préfet cey bu xarul ma xar le.
Kounkandé instant yi xam nga ne ñun dañu nekk ci feebar bi nga xamante ni mooy corona, comme ni nga ko waxee, ñuy tere rassemblement, yow yaa ngi woo ñëpp. Est-ce que tey bu ñëw ba fii nit ñi bëri mu ne ñu ne tas leen ko parce que nit ñi dañu bëri te feebar baa ngi ci réew?
Li ma gën a neex ba neex, Kounkandé di ñëw kese, man fekk ma fi man kese, boobu mooy gën a neex. Maa lancé appel boobu Koung.
Xam Sénégalais yi duñ la ci
Waaw, damay poser question ne leen maanaam ma parce que Kounkandé rek la ñëw, parce que Macky laa koy wax sax ne ko Macky nel policier yëpp lañ taxaw fee léegi dëkk bi dafa corona. Kounkandé rek na ñëw foofu, man maa koy teeru, maa ko teral. Aba bu xaree ma commencé woo gars yi ñu jàll, parce que ñu war a tukki, gars yi dañu war a tekki. Dëkk bi dafa métti, dëkk bi am na pétrole, am na gaz, am na lépp, dëkk bi di gën a métti. Ñii am la ngay am dëkk wax ji de lépp am na dëkk bi Sénégal fii wax jee fi nekk nii nii rek. Soxna si barki Cheikh Modou Moustapha Fall, man mi di wax ak yow man Fall, su ma gisoon gaal gu doon départ lii maa njëkk dem nëbbu ma la ko ak samay njoñ damay yóbbu yóbbaaleel, parce que dañu sonn. Gars yaay bi ñuy dund fi dafa métti de, dafa métti ndax lan nguuru nguuru rek ñii si kaw rek ay nekk ci kaw rek. Dëgg wax ji tëltalaale fàtte nañu waa ñu suuf, te avant nga yëg si kaw si suuf nga tàmbalee dem ba ci kaw. Kon boo demee si kaw war ngay fàttaliku suuf dafa bëri. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu moo bëri Sénégal fii. Ku yëg si kaw rek pour yow si kaw rek doo wàcca, waa kaw rek ngay waxal, doo wax ak waa suuf. Moo am Sénégal gaal seen fii dañ lay dimbali tey, dimbali bi tey day yem suba gannaaw suba boo waxee sax ñu petoon na waaye kii lu mu bëgg nii ak ni fekk yow yàlla soxlawul loolu. Loolu moo am Sénégal fii, bëri ay naafeq duñu wax dëgg. Waaw soxna si moo bëri Sénégal dafa bëri ay naafeq.
Moo tax nga wax loolu?
Non, dafa bëri naafeq, bëri hypocrite, bëri naafeq, bëri hypocrite Sénégal. Waaw, bëri naxambaay ay sëriñ yoo xam ne ay ma sëriñ nan ngay mujjee sëriñ ju sax, surtout ment suñ tefes gi Soumbédioune dafa am lu doy waar lu fi am fii tefes gi, ay affaire u dëmm da ngay dem bay sëriñ ju jabaru jàmbur pour an nax ko jël xaalisam. Doomu xaraam dund yooyu am na fii si tefes gi, ay affaire u dëmm jabaru jàmbur sax ñu koy sëriñ pour lan?
Seen biir yéen lébu yi.
Fii Soumbédioune am na fi, waaw, affaire u dëmm moo am fii dafa bëri.
Lan mooy waral loolu?
Ay dëmm nañu, kuy dund loolu dëmm la. Dëgg kuy dem bay yóotu jabaru jàmbur di xool si jabaru jàmbur di ko teg bët, non dëmm mënul weesu lool te moo bëri fii. Am na fi bëri ay dëmm, xam nga foo gis na am dëmm. Man lañ bëggoon njëkk a bëgg a lekk, mënuñu ma lekk. Man lekk ma yombul. Fii Soumbédioune laa la wax, fii ma dëkk ñi ma bëgg a lekk dafa bëri waaye mënuñu ma lekk.
Ñan la?
Ñi ma dëkk loolu bëri na fi.
Lan moo tax loolu?
Parce que ay dëmm nañu.
Lan moo tax ñu taamu la ci?
Lekk moo yombul nag. Dégg ma, lekk ma yombul, dafa ab bëri ay dëmm fii, lekk ma lañ bëgg.
D'accord, man un jour dama dégg ci say biir yi wax nga ne yaay rabu Soumbédioune, di rab ko nit mënu koo lekk.
Loolu moo tax man lay wax ni maanaam lekk ma yombul nag, man maay rab bi, lekk ma yombul, boor bu nekk na ñu ngi koy jaar pour lekk ma.
Yaakaar naa ne Ibou mi yaramam dafa tàng, kon kàggu dama koy bàyyi rek mu wax li nga xam ne moom lay tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi. Ibou, lan ngay tàggatoo?
Waaye dama ne la Kounkandé maa ngi lay xaar, naa la teeru teral la, boo xarul ma xar.
Kuur gi kañ lay pare?
Kuur gi moom fii ak juba rek dina pare incha allah rek bu neexee yàlla.
Waaw, incha Allah, waaw, noonu la demee. Waaw, soxna si, waaw, Baye Fall bi siyaare ñëpp. Waaw, li may métti nag laa la wax, moo tax ma lay bokk ci xam pour nga ñëw ma tel li may métti sama biir xol dafa bëri. Suñu tefes bi dafa bëri ay dem shit, ay motherfucker, ay dëmm noxoor, mënuñu la topp, dañ lay topp fépp. Fii rek la am Soumbédioune, moo tax ñoo gën a tardé si tefes yëpp. Wasalaam.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon. Yaakaar naa ne léegi ngeen war ko miin ci suñuy plateau, muy Ibou Laye. Ñu fekk si ko fii Soumbédioune, waxtaan ak moom nag ci actualité Sénégal. Dégg ngeen ko, yaramam yaakaar naa ne tàng na lool. Jaajëf kàggu sama caméraman bi, ñu jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah, te di leen wax ngeen respecté mesures barrières yi te takk masque yi aussi, ndax feebar baa ngi ci réew mi. Jaajëf, ba beneen yoon incha Allah, ak Wassare Société ak système séeréer bu nice. Jaajëf.